Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Jaa ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen mobile TV Al Azhar Touba, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel bi, di leen dalalaat ak jàmm seen 121e édition Magal Touba, édition 2015. Tey jii nag xam ngeen ni moom mooy tëjtali, ci la ñuy amal li nga xam ne moo di cérémonie officielle bi. Gis ngeen bi nga xam ne ci la 10 heures di jot, ci la presque mboolem délégation yi nga xamante ni ñëwoon nañ ci màggal gi dugg si ci salle bi. Mboolem tam autorité yi ñëw nañu. Jamono ji ki ñuy xaar moom moo di xalifa général des mourides di Serigne Sidi Makhtar Mbacké, waaye tam ndaw li nga xam ne ni moom la gouvernement bu Sénégal war a yebal fi nga xam ne moo di ci cérémonie bi. Benn seetlu rek la ñu ci am, moom mooy dispositif sécuritaire bi nañu ko jëlee woon ba njiitu réew mi dee ñëw tam ci cérémonie bi tey ji noonu la ñu ko jëlewaat. Balaa fii kenn di dugg di nga jaar ci fi nga xam ne moom moo di ci ay porte yu spécial yu nga xam ne dañuy xool ba xam yoroo benn ngànnaay ak yu mel noonu. Maanaam daal li mën nañ ne lu njëkk la ci yoonu murid, waaye lu njëkk la ci màggal Tuubaa ñuy amal gile kaaraange. Loolu daal moom mooy seetlu bi gën a mag bi nga xam ne boo dugg see rek fii ci kër gi, loolu ngay njëkk a seetlu. Accès bi tam ci lu wër jumaa ji dara taxu dara yomb ci. Ñu ngi ko tëjee fi nga xam ne moo di 28, kenn du jàll boo yorul li nga xam ne moom moo di carte boo xam ne comité d'organisation bi ñoom ñoo la ko defaral, jox la ko ci seen loxo. Kon daal xam naa ni sans plus tarder, bu si kanamee tuuti incha allah leen proposé li nga xam ne moom moo di cérémonie officielle bi, ngeen mën a bàyyi xel lépp seen mobile TV Al Azhar Touba. Kon jaa ngeen jëf, ba ci kanam, jërë ngeen jëf.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Suñu kilifa, suñu lépp, ak Cheikh Sidi Mokhtar, ñoo ngi teewlu ci bis bi. Ñu jiitu ci mbooloo mi mooy sama sang yu baax yi ay njaboot. Moo ngi teewlu di jéem a jox bis bi xàqam. La ci jiitu nag mooy sant. Naaw bis bi bisu sant la, kon maa ngi ànd ak sa njaboot gi di yeesal sunu santale sëriñ bi, di yeesal sunu cant sunu diggante ak moom, di yeesal sunu cant sunu diggante ak yow. Dëgg la, bisu cant la, waaye jàpp naa ne itam bisu yeesal jaayante la. Ñoo ngi yeesal sunu jaayante bu baax a baax, sant bu baax ci sa njaboot gi. Amul luñ ci wax lu xam ne rek sëriñ bi fàggul na leen lépp, xam nañ ko itam. Lim leen jëkk a fàggul muy génn ci ñoom adduna, ndax lu yàqu rek addunaa ko yàq, waaye alhamdulilah rabbil alamin fàggul na ci ñoom génn ci ñoom adduna, te seen dund gi yëpp sëriñ bi rek la. Kon noo ngi yeesal sunu jaayante. Jaayante gi rek mooy li ci gën a am solo. Kon noo ngi nii, suñu lépp joxe nañ ko, noo ngi fi sa kanam di gën a dalal sam xel, di la gën a jox suñu lépp te di la déglu. Loolu rek mooy li ci am solo. Di nuyu nag kilifa diine yépp, seen taxawaay, ñu sant bu baax a baax.
Nuyu itam kilifa gii nga xam ne moom la président yebal ak ñi mu àndal, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant bu baax. Gannaaw loolu itam nag, boo ci amee ndigal, am na kàddu yu ma bëggoon a leeral rek, boo ci amee ndigal. Loolu moo di li ma am yaqin, safaan du mën a bàyyi ko fii. Li seytaane di bari bari ay pexe, du mën a am buntu fii, ndax sëriñ bi tëj na fi buntam. Dafa am ay wax yu néew yu am ci fan yii. Maa ngi jéggulu bu baax ci lañ may tudd, di tudd lu niru ay wax. Maa ngi la koy jéggulu, di koy jéggulu mbooloo mépp. Li mu demee ci saytaane rek la bàyyi ko, waaye jógewul fenn. Xëy na lépp itam lu tuuti tuuti dogal baa, waaye dama daa teel a ñëw, dama gaawal sama bopp ne il faut que waxtu wu nekk lu ma yéex yéex ñëw fa la ma nodd gi fekk. Lii nag ma amoon as ngàllankoor lu ma doon àggale rek sama liggéey, ne nag dana fi xaj, waaye Yàlla def mu faf waxtu bi jege, waaye ma waaj dal di ñëw. Bi mu ñëwee ba ci yoon wi, xam naa ne booba yeexaay bi moo andi lépp, ndax seen naa président di dem. Bi ma séenee muy dem te jiitu ma, laa xam ne bu ma àggee coow rek lay doon ak yëngu-yëngu. Loolu rek laa ci doon bañ, ma ne naa wàññiku. La ma ca dimbali itam moo di jumaa ji ma bàyyi ci sama buntu kër, ma xam ne foofu laa war a jullee, waaye fii nag dama fi jullee si, di fi liggéey si, ab liggéey rek laa ci jublu. Bi nga xamee ne ay seconde sama xel daal dem ci ne bu ma àggee coow rek yëngu lay indi, loolu laay bañ. Kon naa wàññi ko dem jullee ji Daaru Minam. Loolu nii rekk la, dara dolli ko ci, dara dolli ko ci. Seytaane moo bari pexe rek la, jafe jàpp ne xëy na am na fu mu potoxlu, mu bëgg faa jaar, waaye nii dong la demee. Man dama caa sant bu baax a baax a baax a baax, ndax loolu mënoon na maa ne jóg naa ba noppi, damay ñëw, te kon bu ko defee la ma ci doon bañ dana ci am. Bu ma bàyyiwuloon gannaaw jumaa ji itam, jumaa ji Daaru Minam, bu ma ko bàyyiwuloon gannaaw, kon il faut que ma jéem dem julli ndax warti fi. Waaye nag suñu Borom tawfeexal ma, sama xel daal dem ci ne bu ma demee coow rek lay andi. Bu te man maa wëlbatikul jullee ji fee ci Daaru Minam, ci jàpp ci jàpp ne lool. Waaye Mbàkke, lii it maa ngi koy seereel bokki jullit yëpp, di ko seereel bokki taalibe bi yëpp, di ko seereel kilifa yi réew mi yëpp, ne nii rek la demee. Lu ñu mën a dégg dara dolli ko ci, nii rek la demee. Sama xel nekkuloon ci lenn loolu, Yàlla ma dimbali rek, ma xalaat ko fi saa si, daal di ko jëfee fi saa si, dara xaju fi. Waaye nag Iblis dafa bari, dafa bari pexe, loolu rek la. Gannaaw loolu, ginnaaw coow li, président da ci am yoon. Loolu président moom, man dafa dëkk ci teral ma ngir sëriñ bi. Kon waxuma la xam moom, waaye ñi mu bokkal réew mi, di yëngatu ci biir réew mi, bëgg Sénégal jëm kanam, ñoom ñëpp aw yiw rek laa leen ëmbal ak yéene ju rafet. Kàddu yooyu rek laa bëggoon a jottali. Ñoo ngi sant ñëpp, Ñi fi teew ak ñu bëgg ñëw te teewuñu, sant ñëpp, di bëgg lool seen taxawaay, seen itte, seen pëstéef. Gannaaw loolu, mbokki taalibe yi, dégg ngeen li ma wax ci jaayante gi rek moo ci yeesal, jaayante gi rek moo ci am solo. Kon nag nanu góorgóorlu bu baax, li nu jaayante na ci joxe sunu bakkan gën a yomb. Kon li ci lépp buñ ko yeewee foofu, lépp dana yomb. Sëriñ bi mi ngi leen di fàttali liggéey bu rëy bii mu sémbu, mi ngi leen koy fàttali. Nanu jugaat, kenn ku ne na jàpp ne defuloon dara, na dellu soññ boppam, waaj lu mu mën ci liggéey bi mu andi ko. Liggéey bi yëmul fenn, dafa rëy lool, wàll yépp liggéeyu sëriñ bi moo ma ngi ko fa wër, di liggéey yu rëy. Kon war na noo xam ne yan boobu bu ko suñu bam yene itam, ñun ñii noo ko war a yenu, tiimale ko boppam, àggale ko, yóbbu ko ba fa mu ko bëggee. Loolu di suñu njëriñ lu rëy ci suñu dund tey jii. Waxuma laa nag fa nga xam ne warunoo bëgg dara, warunoo sàkku dara, warunoo yëngutu ci dara, lépp dañ ko war a, dana war a góorgóorlu jëmee ko foofa. Ndax jaamu Yàlla rek nu fi indi, àllaaxira nga nuy nekk te lépp fa la nekk. Lu gën a neex, gën a yéeme, takk ndeer bi rek fi ñëw, waaye lu gën a metti, gën a naqari, moom it takk ndeer bi rek fi ne. Kon nanu góorgóorlu bu baax. Gannaaw ba nu sante sëriñ bi, ba nu sant Yàlla mu nu boole sëriñ bi ba noppi, sant sëriñ bi moom mi nga xam ne lu nu am tey ëllëg mooma, mun fàggul lépp, xalal nu yoon wi, teg nu ci yoon wa, won nu boppam itam, nu xam ne fi ñu ko gisee ba fi ñu ko noppee gis, ci borom rek la nekk. Nekku fi ci dara, yëngutoom yépp lépp ci borom la ko jëmee. Loolu itam lu nu ñàkk-ñàkk solo, loolu la nu fi bàyyeel, nun la fi bàyyi nu yore ko liggéeyam boobu. Kon mënu góorgóorlu bu baax, gën a woon gannaaw suñu bopp, gën koo jublu, gën a fas yéene sax rek
ci jaamu Yàlla ji bëgg ci ñun, fas yéene sax dàkk ci liggéey ci lépp lu baax ci wàll yëpp. Sëriñ baa ngi jégalu, jërëjëf. Kàddu yooyu rek laa bëggoon a jottali.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xalifa général des Mourides, Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, man ak délégation bi ma àndal te nu ràññee si Maître Sidiki Kaba, garde des Sceaux, ministre de la Justice, Madame Mariama Sarr, ministre de la Femme, Monsieur Oumar Gueye, ministre de la Pêche, ak Abdoulaye Diouf Sarr, muy ministre de la gouvernance locale, ñu ànd ak Mbagnick Ndiaye, muy ministre de la Culture, ak seen doom Khadim Bousso, ministre de l'Intégration, Khadim Diop, ak Birima Mangara, ministre délégué auprès du ministre de l'Économie et des Finances chargé du budget, ak Youssou Ndour, muy ministre conseiller du président de la République, Madame Mariam Badiane, ministre conseiller du président de la République, Monsieur Seydou Gueye, ministre porte-parole du gouvernement, Arona Coumba Ndoffène Diouf, ministre conseiller, Ak membre parlement yi, muy honorable député Moustapha Cissé Lo, vice-président à l'Assemblée nationale, honorable député Awa Niang, questeur, honorable député Moustapha Ndiaye, honorable député Fatou Diouf, ak membre Conseil économique et social, ñu lim ci Gadda Sall ak Oustaz Alioune Sall. Ma àndi ak gouverneur région de Diourbel, muy Mamadou Moustapha Ndaw, ak directeur général bu administration territoriale Léopold Wade. Ma ànd ak si ak directeur général de la police, muy inspecteur général Oumar Mal, ak préfet bu département bu Mbacké, sous-préfet bu Ndam, ak directeur ak ay chef de service yëpp ñu nekk ci administration bi. Ñu teew fi tey ci sa kanam ci xew-xew bu mag bi jëmal fii président de la République, son excellence Macky Sall. Kaddu yi ñu fi yëndi nag ci yow sëriñ bi, li ci jiitu mooy di la ziyaara, di la sargal ak di la ndokkeel ci bis bu tedd bi, bis bu nga xam ne xéewalu àdduna ak àllaaxira yu ñu suñu maam Borom Tuuba faggul te rëy lool. Loolu nag tax na tey bi àdduna bi yépp bàyyi nañu xel bu baax ci bis bi. Gis nañu ci jotaay bi mboolu mi këru diine yi ak mbootaayu lislaam yu nekk ci biir réew ak yu nekk ci bitim réew ak seen kilifa di leen toggal fii. Waaye gis nañu itam ci jotaay bi ambassadeurs yi ak membre corps diplomatique yu fi toggal seen réew. Ci bitim réew itam, foofa dem tey, taalibe yi ñu ngi ànd ak waa réew mi di màggal bis bi. Lii lépp nag day màndargal dayo bis bi ak nu mu yittelee àdduna bi yépp. Day wane ne itam taxawaayu maam Borom Touba ak liggéey bu rëy bu mu liggéey ngir xettali doomu aadama yépp. Président sant ma naa jottali njaalam si yow sëriñ bi, si suñu mbokki taalibe yi jot a faatu fii si yoonu màggal Touba bi. Ñu leen di ñaanal rek Yàlla na Borom Touba teew leen ci àjjana. Sëriñ bi, ginnaaw loolu, président mu ngi lay sant te di la gërëm bu baax ci tuuru boppam ak ci tuuru mboolem askan wi yépp ci sa taxawaay ak liggéey bu rëy bi ngay def ngir boole jullit yi ak di saxal jàmm, di indi dëgg ci askan wi. Wax na itam ne ñaan ak sarax yi ngeen di digle waxtu yu ne, gis nañu bu baax seen njëriñ, rawatina nag ci nawetu ren bi. Lii nag tax na moom président de la République, son excellence Macky Sall, mu ngi sàkku ñépp ànd ñaanal la ci barke bés bi, Yàlla yàggal fii sa taxawaay ci suñu kanam te may la wér. Ginnaaw lii lépp nag, wax na moom président li muy sàkku nga ñaanal ko ci daraja Rasulullah, moo di Yàlla dolli ko moom ak gouvernement am kattan ak xéwal ba lépp lu mu sumb ngir liggéeyal ko réew mi, Yàlla mottali ko. Mi ngi sakku itam nga defal ko ñaan ba liggéey li mu tàmbali ci Touba ak lu mu yéene def ci dëkk bi lépp, te yeesalaat ko fan yi passé, ba yokk ci sax tabax fi l'hôpital bu mag, Yàlla àggale ko sa kanam. Waaye lu jiitu lépp nag moo di ngeen gën a ñaax taalibe yi ak askan wi ngir jàmm sax ci réew mi, parce que fu jàmm amul, bari xew du mën am, ba li xew bitim réew ci ay musiba, ci ay ay yu bari, Yàlla gën ci aar Sénégal.
Ndax sëriñ bi kat moom la ñu demee te xam naa ne xam nga ko, ku wuyoo ci mbubbu lislaam te di taal ay jàkk, di boom ay jullit ak ay doomu aadama, loolu ci réew mi ñu jóge lool. Nee na dalal na ci xelu imaam yi ak sëriñ daara yépp. Di leen fàttali nag képp koo xam ne ci jàngale diine nga nekk ak ci jàngale alxuraan bi jiite jàkk ci anam yi ko lislaam santaane, président dina taxaw sa wet, gën la kattanal, gën la jàppale, gën la doole, incha Allah rabbi. Balaa may pare, nga may ma sëriñ bi ma mottali sama kàddu ci jottali nuyu ak cant président de la République si sa jëwriñ di Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké si taxawaayam bu rafet ci sa ginnaaw ak si réew mi yëpp. Maa ngi sant itam mboolem njabootu Serigne Touba, cheikh yi ak taalibe yëpp. Di sant bu baax itam si turu président de la République ak suma tur, si porte-parole muy Serigne Bassirou Abdou Khadre ak comité d'organisation bi mu àndal ci liggéeyu màggal bi, ndax seen taxawaay bu rafet ak seen xalaat yu baax yombal suñu liggéey ren ci màggal bi. Bëgguma guddal wax bi, xanaa di sakkuwaat ñaar rek, di leen sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi ذوي الرضوان والتمكين, wa radiyallahu ta'ala an shaykhina wa qudwatina al-azim Ahmad Muhammad bin Abdillah al-abd al-khadim liman la suxta ba'dahu yashmalu ذويه min al-ali wal atbaa wal aqribaa ajmain, أصحاب السماحة والفضيلة المشايخ والأئمة والعلماء، أصحاب السيادة الوزراء وأعضاء الحكومة والبرلمان، أصحاب السعادة السفراء وأعضاء السلك الدبلوماسي، أصحاب السيادة ممثلي الأحزاب السياسية والتجمعات المدنية، أصحاب السيادة الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، فيسعدني أن أمثل بين أيديكم باسم سماحة الخليفة الشيخ سيدي المختار مكي حفظه الله تعالى وزاده نصرا وتوفيقا وتمكينا، لأوجه إليكم عن إذنه هذه الكلمة التي أفتتحها بتقديم تشكراته الجزيلة وتمنياته الخالصة لكم جميعا أيها الإخوة والأحبة الذين حضروا من كل حد وصوب ومن كل فج عميق ليشعروا معنا فعاليات هذه المناسبة العطرة التي نحيي فيها ذكرى الغيبة البحرية لشيخنا أحمد الخديم عليه أكبر رضوان الله الباقي القديم. فقد أكدتم من جديد هنا بهذا الحضور المشرف على تمسككم الصارم بالعلاقة الطيبة العريقة التي تربطكم بطوبى المحروسة، وأبيتم إلا أن تكونوا أمثلة حية مجسدة للأخوة الإسلامية الحقة، فجزاكم الله خيرا وشكر مشاعيكم وأجزل المثوبة لكم. هذا وإن الموضوع الذي نتناوله اليوم في هذه المناسبة يدور حول التربية الدينية، فهو موضوع تدعو الظروف الراهنة التي تمر بها البلاد إلى ضرورة العودة إليه للتنبيه على دوره الأساسي في تكوين الأجيال وصنع الرجال وتكييفهم مع متطلبات الثوابت الدينية والوطنية للأمة. فإنما يعيش فيه شبابنا اليوم حالة أقل ما يمكن أن يوصف بها هو أنها مأساوية، فقد مع الشباب جل مقومات الإنسان الصالح لينجر وراء مغريات الحياة المادية اللاهية Fa huwa laa yuraa'i li diini xurma wala lil axlaaqi qiima wala lil wilaayati wazna. Al amru allazi in'akasa alayhi salban wa ja'alahu kutlatan laa tasluhu li shay tal'abu biha ahwaa'u al-mushtaghiliin wa ka'annahaa waraqatun yaabisa laa tamliku min nafsihaa amran. Haazaa maa ra'aahu shaykhul xalifa xafidahu llahu taala wa raxaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi yëkkati kaddu ci ndigalul ak Cheikh Sidi Muxtaar xafidahu llahu taala wa raa. Yàlla na ko fi suñu borom bàyyi lu yàgg lool tam ànd ko wér, ba taxawaay bi nga xam ne am na ko ci lislaam, am ko ci yoon mbir, suñu borom bàyyi ko fi ba lépp àgg ci jàmm. Mu di kàddu cant ak i ngërëm ngir xam ne ñëpp dikk nañu ngir wuy si woote Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne dafa digle woon ne na ko ci ñëpp sant la Yàlla. Ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké waxe, moom mi nga xam ne mooy jëwriñ sëriñ bi te taxaw ci ginnaawam taxawaay bu rafet boo xam ne benn taxawaay mënu ko rafet. Kàddu yi mu wax ci kàddu yu soññee ak yi mu wax ni ñu war a jaayante sëriñ bi ak ni ñu war a digloo sëriñ bi ak ni ñu war a topp ci ginnaawam ak ni ñëpp war a laxasaayoo ba yéene yi nga xam ne am na ko ci yoonu moo tax ñu ko sëñ bi yooyu yëpp àgg ci jàmm. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaan suñu borom tàbbal nu ñun ñëpp fii madmuuni qawlihi taala: yaa ayyuha allazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli iza daakum lima yuhyikum. Defal ñu ci lu kawe suñu jort ñun ñëpp. Ginnaaw loolu nag ñu ngi yëkkati kàddu cant ak ngërëm lu mag jëme ko ci yéen ñi fi, yéen kilifa yi fi teewal këri diine yi ak mbootaayu lislaam yi. Nee na xam na bu baax ne seen jëf ak seenu taxawaay at mu ne ci bis bi day firndeel ak a màndargaal xam gu ngeen xam ne bis bi ñun ak yéen noo ko bokk. Kon na ngeen xam ne def ngeen la leen war te ni ngeen dikke ànd ko sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa waxoon na ko ci biir ay mbindam, wax ne ginnaaw bu ko Yàlla defalee mboolem li mu doon fàggu ci tukkee bu rëy boobu, fas na yéene bu delluwaatee ci suuf suuf boppam dana fa santaat Yàlla cant gu méngoo ak li mu ko defal. Mu wax ne li mu koy sant nag ci biir farata ak sunna rek la fas yéene amale cant gi. Tuddaale ni itam am gi mu amee Tuubaa ak yaatu gi mu nar a yaatu ba saa su agsee féppam ak ñéppam ñooy ànd di dem. Rabixtu fi tijaarati fi gurbati wa ashkuru al-mukrima inda turbati. Nawaytu shukrahu bi fardin wa sunna fi maskani Tuuba wa fi daaril minan. Yashkuru zal jalaali wal ikraami insaa kulli bilan salaami. Ginnaaw loolu nag, yéen délégation yi fi teewal njiital réew mi ci njiital ministre de l'Intérieur Abdoulaye Daouda Diallo ak mboolem ministre ak député yi ngeen àndal ak mboolem chef de service yëpp, bàyyiwuma kenn. Sëriñ bi nee na mu ngi leen yóbbante cant ak ngërëm jëme ko ci président de la République Macky Sall ci taxawaayam bu rafet ci màggal gi ak ci dëkku Sëriñ Touba bii di Touba. Ndax mboolem màggal gi li mu sàkkoon ci moom lépp def na ko ba mat sëkk. Kon sëriñ daa koy sant di ko gërëm bu baax. Ñu ngi koy ñaanal bu baax itam suñu borom kattanal ko, dimbali ko ba yéeneem ci réew mi ak yëpp àgg ci barke Sëriñ Touba. Di sant bu baax nag mboolem jëwriñam yi ñu joxoon ndigal te ñu jëfe ko, tàmbalee ko ci seen jëwriñ ba agsi ci yow mi nga xam ne yaa doon taxaw lépp, di saytu lépp, feeñal feeñal ci sa yéene ak sa taxawaay. Ñu ngi ñaan bu baax Sëriñ Tuubaa fay leen. Yéen ambassadeur yi ak mboolem membre corps diplomatique yi ci kër yëpp, sëriñ baa ngi leen nuyu di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fii Tuubaa al mahruusa. Ñu ngi rafetlu seen teewaay, di leen ñaanal ndam ci seen mission fii ci réew mi. Di nuyu bu baax nag mboolem yeneen formation politique yi fi teew ak mboolem kër kuréel yi yëngatu ci biir réew mi tey defar ak mboolem ku feeñal sa yéene ci màggal gi. Ñu ngi gërëm bu baax mboolem organe de presse yi ak mboolem ñu doon saytu wér-gu-yaram ba nit ñi mën a am jàmm. Ginnaaw nuyu ak cant ak ngërëm yooyu mu jiite nag, sëriñ bi nee na mu ñëw ngir dundal sunna soo xam ne Seexul Xadim ak mboolem xalifaam yi ko mos a wutu ñoo baax woon di ko jëmale ci bépp jotaay. Te loola moo di fàttali ba ñu daan fàttali jullit yi, rawatina taalibe yi, Leen indi ci kaw suuf ak leen fi bàyyi, muy li aju ci seen diggante seen borom ak seen diggante seen moroom jaam yi. Parce que yéene jaar itam fa ñu daan jaar ak ci anam ga ñu ko daan defe. Te rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi ñu daan roy, loolu la ko sunu borom digaloon muy wax ak jullit yi ci anam googu, te moo di di wane ak digle li baax li su war a nekk ak di ko def ci àdduna, digal nit ñi ci di leen xamal teraangay tey ak àjjana ëllëg, di leen tere lépp lu baaxul te doonu lu gën ci ñoom, di leen fàttali xupp yi ak tëkkoo yi suñu borom tëkkoo ci ku wàcc ndigal. Te digal tere képp moo dox diggante Yàlla suñu borom ak jaam ñi. Defal def naa, bàyyi bàyyi naa, lii lay sami'naa wa ata'naa. Sëriñ Tuubaa nee woon na ku la mënu la digal nga def, mënu laa tere nga bàyyi, mënu laa jariñ, mënu dox sa diggante ak safaan. Daana wax ne bopp ba nar a baax, nopp yi day dégg ndigal. Ndax Iblis fu ne jaamoo fa sun borom, bokkoon na ci ñi gën a jege Yàlla, waaye gàntu ndigal tax na mu dem ba yées ñëpp, ba sunu borom wax ko ne ko fahbit minhaa famaa yakuunu laka an tatakabbara fiihaa faxruj innaka mina saaxiriin. Mu jàngalaat ñu ne ndigal saa soo agsee ci yow bul jëfandikoo sa xel, ndax Iblis looloo ko yóbbee li ko dal. Xalaqtanii min naarin wa xalaqtahu min tiin. Yaa ayyuha nabiyyu innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa naziiran wa daa'iyan ilallaahi bi iznihi wa siraajan muniiran wa bashiril mu'miniina bi anna lahum minallaahi fadlan kabiiran ak wa bashiril laziina aamanu wa amilu saalihaati anna lahum jannaatin tajrii min tahtihaa al-anhaar. Muy loo xam ne nag baaxuwul a neex ci nopp ñu dul ñu bëgg dégg lu dul dëgg. Sëriñ Tuubaa daana wax ne kuunu mahal xaqi mahma kallafakumul amru, nekk leen ci dëgg ak lu ngeen ci mën a jël. Li jiitu ci kàddu yi nag ñu ngi ko fas yéene jëmale ci mboolem ñu mu bokkal diine lislaam ak ñu mu seqal réew mi ak njabootu yoonu murid gi suñu borom dogal tey mu nekk ci kanam. Li muy jiital ci kàddu yi nag dafa doon lu ko yitteel lool, moo tax du sonn du tàyyi waxtu wu ne mu di ko fàttali. Loolu moo di ñun war a gën a àndandoo boole suñu bopp ñun jullit yëpp, rawatina ñi nekk ci kanamu mbooloo yi, te mooy ñëpp taxaw te sàmm ndono li ñu fi fekke. Te loolu bu ci ñëpp maasee te muy dëgg ci ñoom, sunu borom da leen dugal ci wallazina amanu wattaba'athum zurriyatuhum bi imaanin alhaqna bihim zurriyatihim, ndax inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Nee na bokk na ci li ñu dimbale ci loolu mooy nu xam ne li nu boole ñun jullit yëpp nu ànd dëppoo ci ne mooy dëgg ji nu war a topp ñun ñëpp, war koy dund ak ko dundal fu nu toll, moo ëpp fopp yeneen mbir yu nu am ay woote. Kon noonu dëgmal li nu boole te bañ a geesu li ñu wutale. Bu boobaa nag wa antumul la'lawna in kuntum mu'minin. Kon jenn diine rek la sunu borom nangu, muy lislaam. Inna diina inda llahi lislaam, inna haza alqurana yahdi lati hiya aqwam. Te ñu xam ne jullit nag mooy ko joxe boppam, kooku nag warut a amul tànn ci dara lu dul lañu ko tànnal. Alxayru fii maxtaarahu almuxtaaru laa fi llazi nufuusukum taxtaaru. Yéen ñi nga xam ne yéen a yëngatu ci wàllu luy defar askan wi, mi ngi leen di soññu kenn ku nekk ci yéen mu taxaw di def lu mu man lépp ba lu ñu ko dénk mu def ca la ca war ak la ñu yaakaar ci moom ba tax ñu jox ko ko. Ubbil boppam ñëpp ba ñu mën a yegg ci moom, bañ a xeeb soxla kenn, tey diglu ñëpp, tey moytoo digal loo mënul wala ngay gàntu lu la war te nga mën koo def. Te rikk waaye bu leen nangu mukk ku leen bëgg a ger ngir ngeen defal ko loo xam ne bu jaaree ci yoon du ko am, ndax gerkat tooke ju bon la te Yàlla rëbb na ci koy def, te day yàq jikko yi ak pas-pas yi ak tilimal diine yi ci koy def. Sëriñ Tuubaa daana firi ne wala tansa nasiibaka mina dunya, mu ne lu agsi ci say loxo rek def ca lañ ca war def, ndax àdduna saxul fenn, dangay man tey ëllëg nga tële. Nee na itam ñu ngi soññ nit ñi ci liggéey, te ngeen bañ a xeeb benn liggéey bu dagan, te ñëpp maase xam ne liy suqali am réew di ko jëme kanam mooy kenn ku nekk gëm ne kenn warul laa jiit ci liy defar sam réew, nga tàmbalee fa nga dëkk ci def lépp loo mën ci defar ko ak taxawu ña fa nekk. Nee ni ngi bàyyi na xel ñëpp ñuy mottali ko yàq gi ak fu mu bari ne.
Ndax wala tusrifu innahu laa yuhibbul musrifin. Te ku ne ka nga tane ci lu mu mën a doon nga dimbali ko ngir Yàlla. Li yunfiq zu saatin min saatihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma aataahu llah. Ginnaaw bu loolu jàllee, mu fas yéene wax ak ñi mu sañ a digal, sañ leen a tere, te mooy ñi yaakaar Sëriñ Tuubaa, ñi ñu amul dul moom. Nee na mi yeesal ak cantam ak ngërëmam ci yéen ñëpp, tàmbalee ko ci mboolem kilifa yoon wi, ci seen taxawaay bu rafet, ci nongul ko ak déggal ko ak jàppale ko ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi mu ko dénk. Nee na mi ngi ñaan Sëriñ Tuubaa mi tax ngeen di jëf, Yàlla na fay leen, te moom ñëwul bor daa amul, ñëwul bor daa amul pay. Te ñaanaloon nag képp ku koy liggéeyal sunu borom faj say aju. Waqdi xawaaija allazina daamu fii xidmati wa hab lahum maaraamu. Cant gi nag ñu ngi koy àggale ba ci mboolem taalib yi, ndax bu ngeen gisee mboolem sombam yu mag yii ni mu gaawee lépp seen ko seen tax ak seen taxawaay bu rafet. Kàddu yi jëmale ci yéen nag moo di ay nit bu ñu bokkee lu ñu mën la séddoo, dañu koy xam te rafetal ko te sàmm ko. Te loolu moo di ni mu tërale yoon wi, nose ko ko muy dox ba agsi fii, ñu fexe ba di ci tënk waxtu wu nekk. Te la ci jiitu nag mooy digal gu mu digal taalibe bi yépp, lu muy def mu tàmbalee ko ci wéetal Yàlla sama borom, jox ko li mu moom lépp te bokk ko kenn, boole ca nongul ko ak gàlloo lépp lu mu teg ci ay warteef. Ginnaaw bu jiitalee xam li ko war ci diina, moo tax mu wax ne awwalu waajibin ala al muridi taxsiilu zaadihi min at-tawxiidi wa baada an ya'lama maa yusaxihu bihi furuud al ilm fii ma sarahu. Moo tax mu dem ba àgg ci wax ne wa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatu layin mujrim. Képp ku leen di tere xam-xam, na ngeen xam ne mooy ki wóotu Iblis ci kaw suuf. Te ñëpp maase bàyyi xel ne inni jaa'ilun fil ardi xalifatan ak huwa anshaakum min al ardi wastamarakum fiha. Ci loolu lay xame ne mission moom nit ki mooy al ibadatu wal xilaafatu wal ibada. Lii tax nga mën a àgg foo nag xaaye moo di al hidaayatu, gindi ko xam fi mu jëm ak la ko fa yóbbu. Wasaa'il yi nga xam ne ci lañu jaar di ko sukkandiku ngir àgg ci xaaya yi nag ñett la. Ba ci jiitu mooy xam-xam bu diine ba rek moo ci jiitu. Ñaareelu wasaa'il bi mooy bii'atun saaliha, te mooy foo xam ne la ngay dégg ak la ngay gis lépp lu baax lay doon. Moom la Sëriñ Tuubaa sanc woon dëkk bi ngir mu nekk rawukaay képp ku bëgg lu baax. Wa matlaban li taa'ati rahim wa mahraban min taa'ati rajim. Yàlla defal ko jagle goo xam ne xamul feneen fu mu am, ndax ba mu sosoo ak léegi 130 rek la toll, ak fi mu àgg ci réyaay ak dayo, ak li fi nekk ci ay daara ak ci jàngukaay diine, ak li fi nekk ci ay jàkkaati jumaa, néew na fu mu am. Li ñu fi tere ci ay safaan ak ci caaxaan terewuñu ko feneen feneen. Ci loolu la nekk misaalum al bii'atu saaliha. Ñetteelu wasaa'il mooy qudwatun xasana, roy waay bu mat boo xam ne aw meloom ak jëfam mooy jëmmal théorie ak maanaay mu boole di saalix di muslix, defaru tey defare. Mooy ab sëriñ bu lay womat ci yoon bi, di lawal pakk yi ak ñell yi, di yar taalibe bi, di ko yéege, di ko fóot, di ko duy. Moom la Sëriñ Tuubaa di wax ne wala zimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila hudahu qaida. Sëriñ Tuubaa wax ne li tax taalibe gi ma sëkk mooy mu am kilifa gu mat gu mu teg ci kanamam, mu di ko teete ak di ko xamal fi mu war a jaar, di ko tàggat ak di ko teq toqi ci def lu baax ak bàyyi lu bon. Wa baadahu yasluku in raamal wusul ala yaday mukammilin yaqfu rasul yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Lii nag moo taxoon mbooloo yi jaayante woon ak moom ñëpp mu tànnal leen ay njiit ak i jëwriñ, moo di kilifa yooyu topp ci seen ginnaaw di diglu seen ndigal. Ba loolu mu màgg ba jur kër yu mag yi seq yoon wi tey. Kër gu nekk ña ko seq di sàmm ak wormaal baat ak ndigal ka Yàlla teg ci seen kanam, muy nos ak tërëliin woo xam ne fu yoon wi àgg moo ko fa àggale. Kon nag ñu ngi digal mboolem njaboot gi ñu sàmm loolu bu baax te yar njaboot gi bu baax. Sëriñ Tuubaa daana ci soññ bu baax, danaa wax ne ñii leen Yàlla booleel ñu topp leen ngir sama jëmm, na ngeen leen jàngal te yar leen, waaye waxuma ngeen dajal leen def leen dak. Te wattandiku yàqute jamono ji nga xam ne ñu bari xamatuñu fu ñu jëm, toppatuñu ndigal, xanaa doon seen kilifa bopp. Te ku amul kilifa seytaane nekk sa kilifa, wal iyaasu billahi taala. Fa kullu man adama cheykhan murshida fa cheykhuhu cheytaanu xaytu qasada.
Lu leen neex wax, fu leen neex dem, amul war ma ci kenn bu dul ci lu seen ni nekkul. Mu safaanoo lool ak ñi al muridu saadix war a mel. Wa maahu salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari. Te nit yaakaaram da ko war a fonk, te Sëriñ Tuubaa waxoon na ne yoon wi ñag naa ko ba dara mënu koo bëtt dugg ci biir, waaye ñu koy roo ci biir la juddoo. Waxoon na Sëriñ Masamba ne ko, Masamba mu ne ko Mbàkke, mu ne ko seytaane bi dikk na ci man ne ma fu ne jaar naa la fa, mënulu ma la dara, waaye nag jamono ñu ñëw danaa fexe ba jaxase leen nag ci sama mbooloo ak leen nag ci sa mbooloo ba kenn la ma tàggale, wal iyaasu billaahi taala. Nee na itam ñu ngi fàttali ñi nga xam ne ñoo demoon ci tool yi, ndax sunu borom kat geesu nañu te rus na sëriñ bi itam, ndax bi mu ñaanee digli ñu sàkk sarax li xew ñëpp ci teg seen bët. Te Sëriñ Saliou Mbacke daana wax ni yaakaar ju tas miinul yoonu ko Sëriñ Tuubaa, te mooy ñëpp maase génn asaka ci ku mu war, te ñu xam ne ci ponk yi tax lislaam wér ci la bokk, te Yàlla lépp lu mu santaane ngëneel rekk ci nekk. Xuz min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim bihaa. Nee na itam ñu ngi soññ ñëpp ci tool yi, ñu xam ne am réew la koy defar la ci jiitu mooy li ngay bay nga di ko dunde. Te it ñu fàttalikuwaat bu baax ci cosaan, ñu xam ne jumaay Tuubaa ji kat fii mu àgg tool yi moo ko fi àggaloon ak tooli àllarba yi. Kon ñu ngi soññaat taalibe yu baax ci tooli àllarba yi ak daayira Cheikhul Khadim yi nga xam ne waxtu ne dañ ko def di ko andi sëriñ bi, te lépp mu koy delloo Sëriñ Tuubaa. Te ñëpp gën a góorgóorlu ci li nga xam ne ci ponk yoon wi la bokk, te mooy alxidma, mooy liggéey ci sa doole ak joxe ci sa alal ci yoonu Yàlla. Te muy loo xam ne ku ma sa am cër wala wàccuwaay wala dara ci yoonu murid ba tax say morom ñee la, sa yitte ak sa pësteef ak sa taxawaay ci loolu di liggéey ak joxe mooy li la ko may. Te suñu borom xamal nañu ci biir Alxuraan ne mooy commerce bi ëpp ngañaay ak bénéfice ci mboolem nawaafilul xayri yi ñuy def, ngir mucc ci lépp lu ñu ragal, am itam lépp lu ñu bëgg ci xeeti teraanga bu ëllëgee. Yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjiikum min azabin alim tu'minuuna billahi wa rasulihi wa tujaahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun. Fi ma jeexale samay kàddu nag moo di ma indi tuuti ci ki ñu fi dajale di seen yaakaaru àddina ak alaaxira, di Sëriñ Tuubaa, ci li tax sunu borom defal ko loo xam ne mosu ko defal kenn te dootu ko defal kenn, muy loo xam ne du ay yëg, du ay gént, ñëpp ci teg seen bët, wala képp koo xam ne sunu borom nattuwu la gumba xol. Xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim xishaawatun wa lahum azaabun aziim. Sëriñ Tuubaa nag lépp lu mu am ci bis yi la ko amee, ndax moo wax ne li ma Yàlla defal te mosu ko defal kenn ci ñu jiitu woon, te dootu ko defal kenn ci ñu nar a feeñ. Laata ma ko Yàlla jox, dafa dajale ay soppeem ca azal ba dara amagul, génne lu rëy, lu màgg, lu kenn mësul a gis, teg ko ci lu mel ne ak ndañaamu gu rëy, muy dem ak a ñëw, kenn mënu la xam lu mu doon ngir na mu kawee ak na mu soree. Mu xamal leen ne lii dama koo jële ci xazaa'inul malakuuti wal jinn, bëgg koo jox kenn ci yéen bu matalee ay sartam. Ba mu leen leeralee sart yi, kenn ñemewu la wutal jug di ko wuti ngir na mu jafee. Ca noona la kenn ca mbooloo ma jug ngir bëgg gu mu bëgg buur bi ak wormaal gi ma ko wormaal, te xam ne bu waxee loolu rek lu mën a am la. Daal di jug ne ko: inni ataytuka bihi alal wajhil mardi wa inni alayhi la qawiyyun amin. Danaa la ko indi ci anam ga nga ko bëggee, mën naa ko te wóor naa. Ca noona buur bi sartante moom, dël ko, bindal ko ab téere, wax ko ab app ak waxtu wu jot, ne ko dellul xaar ba booba. Sëriñ bi nee na ba àpp ba jotee ba ñu indil ma këyit wa, laata ma koy ubbi xam naa la ca ne. Ca laa buure jug fàtte kër yi, bàyyi njaboot gi, sóobu ci yoonu géej gi di liggéeyal Yàlla lu ma 8 at yu yées tuuti. Ci la ma Yàlla waxante ne ma fi in atmamta ashran fa min indika, boo ko mottale 10 ci yow la. Sëriñ bi nee na falammaa qadaa Muusaa al-ajala, te mooy li waral yoonu gànnaar bi, booba la Yàlla waxante moom ne ko inni ana Allahu rabbul alamin, maa Yàlla, maa moom lépp, may naa la lépp. Loolu waral sëriñ bi mu bàyyi ko ci tukkeem bu tedd ba, dafa yëkkati loxoom yu tedd ya ne dem naa liggéeyal Yàlla sunu borom ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, andil naa leen sëriñ ci boo xam ne Lu ngeen ci gisati, na ngeen xam ne loxo sutur si moo ko liggéey. Yàlla sunu borom dafa am ñaar yoo xam ne moo ko jagoo, mu di li mu yor di ko maye ci baaxam ak li mu yor di ko jaay ci njëg ci maanum. Li muy maye nag ñëpp ci bokk yam, waaye li muy jaay ay gaayam la ko jagleel, te lépp lu muy jaay ay natt la koy jaaye ngir nattu sa tawhid ak sa pastéef, hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirin wa nabluwa axbaarakum. Dale ko ci yonente yi ba agsi ci mboolem ñu baax ñu fi jaar ñëpp. Sëriñ Tuubaa bi ñu sant Yàlla ci li mu ko defal, dafa wax ne: wa zidtani fadlan minka an ja'altani xadimahu wa xalifatahu fi diinihi wa ummatihi. Def nga ma ma doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di jëwriñam ci kaw suuf. Looloo waral mu daal di laxasaayu fas yéene am ci boromam ak ci rasulullahi lépp loo xam ne tawxiid dana ko maye ak pëstéef ak ngor ak jom ak fit. Mu fas yéene dékku nattu yi ak lu mu diis ak lu mu metti metti, te du ko jàmbat mukk, du ko mettilu. Muy natt yoo xam ne ci histoire kenn mosu koo dégg. Ñu génn ko ci biir dëkkam yi mu sancoon ngir taxawal lislaam, génn ko ci biir bokkam, génn ko ci biir taalibeem, mu ne cundum ci biir noonam ba ñëpp jàpp ne sànk na. Te saa su nu xëyee guddi ak bëccëg di ko mettital, di ko sonal ak di fexe nu nu faate bakkanam. Jële ko fi kenn wettiliw ko, mu yoral boppam bagage yu gise, amul sax ku ko yoral ay bagage, te mu bàyyi fi mbooloo mu bari ñu attana joxe seen bakkan, mu bàyyi fi lépp te fi ñu ko jëmee xamul fu mu doon, teg ko fa 280 nattu. Am na ci natt yoo xam ne Yàlla sunu borom moo ko ko tegal boppam, te mooy metteet yi ko sunu borom daan teg ci jëmmam ak xiirtal ay mbindaafam yuy lore ak matt ci kawam, te mu jaayante du jàmbat te du leen rey ci biir yooyu mu jaayante. Mat na limu kax 28. Yii du ko def, yii du ko jëfandikoo. Mboolem meññant yamu fa fekkoon te mu neex ci bakkan, moo jaayante leen, ñu sànni ko ci biir ay gott yu lëndëm. Léeg-léeg fu mu tàmbalee ñun ñu jële ko fa, yóbbu ko feneen fu gën a mett, mu yoral boppam ay bagaasam, te kenn du ko ci dimbale, te du nangu, te du ko nangu. Am na ci xeeti natt yoo xam ne nee na du ko nett li ngir ay teggin diggam ak boromam. Te lii lépp nag bëgg xeet ñu bindee fi rek a tax moo ko waral. La wax na ne: lawla alquran wa xidmatu rasulillahi wa masalihul ibadi maa bittu fi dunya laylatan wahida. Mu ne su dul woon alquran ak liggéeyal rasulullahi ak jëriñ jaamu Yàlla yi, waat naa ne duma fanaan ci àdduna. Cheikh Mouhamadou Bachir nee na: maa uziya ahadun bi misli maa uziya bihi wa azuuhu bi alsinatin wa huwa ala xaqin wa fi qawmihi wa duurihi wa maalihi bi misli maa uutiya bihi falam yantaqim wa lam yastansir maxluqan wa lam yashukka ilayhi. Sëriñ Bachir nee na mosuma gis ci kaw suuf koo xam ne doomu aadama yi lor nañ ko ci seen làmmiñ, lor ko ci njabootam ak ci këram ak ci alalam, lu mel ne ni ñu lore Sëriñ Tuubaa, te mosula fayantoo, mosula wuti wàllu, mosula jàmbat. Sëriñ bi wax na ne fi ñu jaar ak moom ak fi mu jaar ak ñoom, am na ci yoo xam ne ba àdduna ñu tukki du ñu ko nettali, moom du ko nettali mu ko, ndax moom képp ci àdduna la ñu mos yóbbu mu dellu siwaat, mu ànd ak ndam lu rëy lool. Lu mu toll rek gàcce gi ñu ko yóbboon toll na ngir boole nañ ko gaynde ngir bëgg mu lor ko, suñu borom tàggatal ko ko. Ñu boole ko nag mu rëy ba tey bëgg mu lor ko, suñu borom yëkkati ko mu mel ne lu am laaf. Sëñ bi daana ko nett li ci njariñ di wax ne nag de ba fi ne ma ngay naaw ak gul. Yeew nañu ko ci garab wut ña dàq tiire fetal ngir bëgg a faat bakkanam, suñu borom ci baaxam yebal waa ahlu badrin ñu wax seen diggante ci barke fi ñu doon liggéey. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne: yassara lil muna la daa li bar wali man qaada li maa xaaba an kulli wali lii qaada ahlu badrin usuuda man zahzaha alwaashi wal xasuuda najawtu min fitani al a'daai istasadu nii bil madaafiu turan wa shakaakili wa habalil wahaabu fi thulaasa maa yuxjulu asrata wa thalaasa. Dugal nañu ko ci am yeer mu rëy te xóot ak sawara. Sëriñ Abdou Lahad nettali na ko fii. Sëriñ bi nee na Soxna Jaara moo jàpp ci ñaari mbagg génn ko. Moo tax mu wax ne tukkeem bi bokkoon na ci sunu borom yi ko ci sunu borom dafa ci tukkeem bi mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da koy puukareewu ci mboolem yonente yi. Nee na itam sunu borom defal na ko ci tukki géej gi li mu mayoon ci ñi baatub allimu tënk seen tur ci yonente yi, muy Yunus, Yusuf, Muusa, Mariama. Xustu mawaahibal kiraami turra la daa taxarubi kafaani charra Nawaalan laa yaraahu kullu man aasatuhu wala ufaariqul amal. Kon war na noo sant Yàlla bu baax ba nu Yàlla defalee tawfeex ba ñu ànd ak moom, ndax nee woon na sunu ànd ak moom mi ngi tàmbalee ci yow ma alastu bi rabbikum, ba nga xamee ne kaanatil arwaahu junuudun mujannada maa taarafat minha ikhtalaf, ba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tànnee aw xeetam, ma tànnaat ci biir tànneefu tànneefam. Kon taalibe boo gis rek tànneef na, waaye rikk waaye na fexe ba muy nekk buusa. Te nee na bépp taalibe fàggul naa la sa xéewal àdduna ak alaaxira. Nafaatani fanfax bi al ayaala yaa man xawal amira wal aqyaala, naafiu bin fax kulla man taallaqa, yaa man hadaana bi wa atlaqa. Nee na bi mu nekkee ci géej gi danaa sonn lool di fàggul taalibe yi xéewal, dawul bàyyi dara, ba mujj rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne loo leen di fàggul na ci yaxantu bokk, ndax mooy xéewal mu di jamono. Moo tax mu wax ne waj'al li ahli zar'i wa tijaara i'aanatan aw yaxtawidu xayra. Daana faral di wax naa baa du ngeen foog ne sama damaa ir mu takkalim yi may wax dama ko yemale ci sama bopp. Déedéet, képp ko aju ci man tamel la nga war, tamel la nga war mel, ñëpp ci dugg. Kon Yàlla nañu dugal ba ñu bokk ca ñamu naa adxaltu nafsi wa jamii ahli fi jaybi afdali wara zi fadli. Kon li ñu war mooy jox ko suñu lépp te bu ñu ko jaay mukk, bu ñu ko weccoo lenn, te moom fàggul nañu teraanga àdduna ak ju àllaaxira ju àndul ak coono, fàggul nañu àjjana ëllëg ju àndul ak xisaab. Nee woon na fàggul naa leen loo xam ne buur du leen dàq fu muy dëkk, du leen dàq lu muy sol, te kuy rëbb buur teggi dem. Kon moom képp koo xamul li mu doon, Yàlla sunu borom xam na li mu doon, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xam na li mu doon. Ak Cheikh Abdul Xaadir Jilaani gërëm na ko, ak Cheikh Ahmad Tidiane gërëm na ko, Abul Hasan Azazali gërëm na ko, al xulafa al arbaa gërëm nañ ko, mboolem ñu jege Yàlla gërëm nañ ko. Kon képp ku gërëmul tam du wàññi dara ci dara ci dara ji am. Radiya anni sibtuhu al-Jaylaani alayhi ridwaanu allasi alaani, radiya anni sibtuhu Abul Hasan alayhi ridwaanu muhammad al-Hasan, radiya anni sibtuhu Tijaani alayhi ridwaanu mubin al-jinaani, radiya anni al-xulafaa al-arbaa xusr wal muqarrabiina mutbaa, man lam yakun anni yarda falkari radiya anni bi laysa yuri. Nee taalib bi yëpp fàggu naa leen àjjana àdduna ak àjjana alaaxira. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Jërëjëf Mbakke, xol yi sedd na guy, xel yi dal na. Cheikh Sidi Maxtaar, yàlla na fi yàgg te wér.
Mbokku Sénégal, lu waay mënul neexul ci wàllu décoration marocain ak plafonnage, adresse bi benn la: GIE DM Express. Da ngeen fa fekk sëñ Muntaxa Mbay, xarañ lool ci décoration ak plafonnage. Fii ci réew mi la jànge métier mi, yeggale ko bitim réew ba am ci xam-xam bu wér te wóor. Wasilaam di sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru sàkku ci moom mu ñibbisi ngir jëriñ réewam. Bi mu ñibbisi, mu indaale matériel bu xarala bi mu génn ci wàllu décoration ak plafonnage, ubbi ab société dippee ko GIE Daaru Minam Express. Ak GIE DM Express ci njiital Serigne Mountakha Mbaye, kenn dootul yéem naar yi wala tubaab yi ci décoration ak plafonnage, rawatina ci jàkka yi, juma yi ak kër yi. GIE DM Express jiital ci seen liggéey ndimbal ak yërmande. Li wér te wóor mooy ak GIE DM Express, li leen jafe woon ci wàllu décoration ak plafonnage yomb na leen. GIE Daaru Minam Express ca Parcelles Assainies, Dakar, unité 26, numéro 111, wala Touba, garage Daaru Moxti, gannaaw CBAO. Téléphone 77 220 76 76 889 92 82, email mbaymuntaxa@gmail.com.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.